Waaw, asalaamaaleykum mbokku Sénégal yëpp, maa leen di siyaar, di leen ñaanal jàmm, di nuyu mbokku Sénégal yëpp. Vidéo yi nag maa ngi koy di defar sama fans yi, ñi nga xam ne ñoo ma woo boobu léegi téléphone, di ma laaj, di ma laajaat ci mbiru combat bi. Ndax ñun chaque combat dañ doon def interview, def vidéo, tasaare ko internet bi. Man nag dama waxoon ne duma defati interview, mais comme nit yi ñoo may woo di ma laaj, ñii di ma message di ma laaj combat bi, moo tax may def vidéo pour bégal leen rek, wax leen combat bi nu muy demee. Ndax ñun nag yàgg nañ di wax si mbir mu mel noonu, moo tax ñu woo boobu léegi. Mais dama waxoon ne duma wax, mais comme que ñoo may woo di ma laaj, di ma laajaat, moo tax mu bugg a gën defar leen vidéo, wax leen combat bi nu muy demee si diggante Modou Lo ak Siteu. Combat boobu dafa leer, buñ ko gisee dafa yàgg. Diggante Modou Lo ak Siteu, combat boobu dafa leer nañ. Modou Lo day daan Siteu si kattanu Yàlla dimanche, incha Allah, na ko ñëpp dégg noonu. Modou Lo day daan Siteu dimanche, loolu man maa ko wax. Combat boobu bu ñu ko gisee dafa yàgg. Waaw, nañ na vidéo bi tasaarewu nag, yaatu, fans yi yëpp mën tey jot. Ñi nga xam ne ñoo ma woo di ma laaj, di ma laajaat, ñoo tax may def vidéo yi. Ma lii nii bàyyoon naa ko sa combat nag, dañ ko doon def, mais dama ko waxoon dama bàyyi lii, ndax xam nga rek Sénégal mooy loolu, mais il faut ma bëggale ko fans yi. Modou Lo day daan Siteu. Man nekkuma sëriñ boo xam ne damay seet naan la bàyyi lu bees la, bàyyi lu bees la, wala combat bi dina demee nii.